Jërë ngeen jëf internet yu 313 digital, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte di amal jotaayu waxtaan yi comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen fexe rek ba lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu actualité mbaa lépp loo xam ne dafa laaj ay leeral, ñu leen koy indil en temps réel ci 313 digital. Tey nag ñëw seet si Serigne Ndiaye Barham Niass, di ku ñu ràññee ci réew mi, di yëngatu ci wàllu faj, waaye itam di joxe li nga xam ne moom moo di xalaatam ci doxalinu réew mi. Ñu nar a séq ak moom waxtaan bu am solo ci wàllub actualité, waaye laataa ñuy tàmbali waxtaan bi, ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog internet yu 313 digital.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilah, asalaamaaleykum waa 313 digital, ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen kër, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa réew mi yëpp, incha Allah, di leen wax ne rek bismillah ci liggéey bi.
Aja, lu jëm ci wàllu actualité, mën nañu doore depuis daanaka mi ngi bëgg a mat 2 weer ñu fal le président Bassirou Diomaye Faye, mu def ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko premier ministre. Ñu tàmbale nag soobu ci ay jéego yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a dox ci biir réew mi. Boobaak léegi gis nañu xëy na yenn ci ay pas yoo xam ne jotagum nañ ko tegal, waaye boo ñu doon analyser rek li nga xamante ne ni le président Bassirou Diomaye Faye ak son gouvernement jotagum nañ ko teg ci ay jéego, ban jàngat nga ci mën a def?
Waaw Momo, kontaan nañ lool ci laaj boobu noonu, ndax laaj bu am solo la, ndax Olof Njaay dafa am lu muy wax ne yéene néeg la borom a cay fanaan. Te loolu boo xoolee dafa dal président Diomaye ci président Ousmane Sonko. Ñu baal ma nag ci président Ousmane Sonko bi ñuy wax, ndax dañ koo xas miin. Waaye ku ne xam na ne président Diomaye mooy président bi. Waaye dañ koy wax président Ousmane en tant que président parti politique Pastef les Patriotes. Olof Njaay dafa wax ne yéen a néeg la borom a cay fanaan, te gis nañ président Diomaye fii Kër Massar mu taxaw di wax buy bëgg a jooy ne président Ousmane, yow la ñuy tànn 2024, yaay nekk suñ président, yow la ñu wóolu, yow la ñuy yóbbu ca biir palais ba. Waaye nag gis nga nit bu fekkee da ngay wax dara te la ngay wax dëgg la ci yow, Yàlla mën na la caa dimbale bu yëkkati ko jox la loolu. Loolu moo dal président Diomaye ci président Ousmane Sonko. Kon da ngay gis ne ànd bu sincère nag moo mun loolu, ndax nit ñi nag ñu ngi doon xaar ne ñii duñ def sax benn weer. Donte mu ngi nekk premier ministre, waaye dinañ yàqoo ci. Waaye damay wax ne président Diomaye ak président Ousmane ànd ab séeréer la ak joolaa. Képp ku ci wor sa morom gis ko, te kenn du ci wor moromam, ndax gis nga Diomaye nag séeréer la boo xam ne wor nit ak rey boppam moo koy gënal séeréer, ndax deretu séeréer ay daw ci moom. Te ba àddina sosoo ba tey doo dégg sax histoire ñu tegal la wala boog du bari ñu ne la ab séeréer day moo war buur sàngam wala moo war diw sàngam, surtout nag ak joolaa, parce que loolu signe la boo xam ne dafa yàgg ci seeni maam. Kon nag boo gisee li tax, xam nga Sénégal diabolisation bi dafa bari, te ñëpp ñu doon wax ne ñaar ñii duñ yàgg, du dara ñu dut ñi nga xam ne rek bëgguñ ñu falu ba di leen jéem a jaxase. Ne ñu ngi ñëw waaye du gëmuñ tarixa. Ñu ngi ñëw waaye gëmuñ sëriñ. Ñu ngi ñëw waaye dañ leen di financer lu ne ñu di ko wax, waaye pour bëgg leen jaxase rek. Fan yi sax maa ngi dégg gars yi ñu naan na président Ousmane génnee ay loxoom ci mbiri Diomaye. Mais ñoom loolu du seen problème. Ñun la Yàlla natt ñu bëgg leen, tànn leen, fal leen. Ñun ñi leen tànn fal leen, wóolu nañ ni ñuy doxe. Kon nañ leen bàyyi ñun ni ñuy dox, ñoom ni ñuy doxe ñu doxe ko, ndax ñun ñi leen fal wóolu nañ leen ci noonu. Ñoom ñi nga xam ne faluñ leen nag, kon loolu bu si seen yoon nekk, ñoom nañ toog xaar résultat. Te lii nii yëpp am, boo xoolee ànd bu dëggoo moo ko jur. Ànd bu yàgg dem ba tuddi ante doom jóge ci. Kon ànd bu yàgg te du dëgg dafay génnee njëriñ. Kon loolu boo xoolee tey, président Diomaye wóolu gum wóolu président Ousmane moo tax mu def ko premier ministre. Ba pare jël ci ay pouvoir am dara jox ko, ba tax président Ousmane di gérer lépp loo xam ne war na koo gérer, di ba di ko lijjanti ci voyage am bu njëkk bii rek nga ci bu mujj bii rek ngay gis ni ñuy àndee, booy waxtaan, di kaf, di fo, di ree. Ñépp ñu jaaxle woon, seen xel gën naa dalaat, seen xol gën naa seddaat. Kon ñun dañuy gis ne ànd la boo xam ne Yàlla rek a tax, nguur taxut.
Ndax bu fekkoon ne nguuray tax, kon président Diomaye du falu. Parce que président Ousmane amoon na ay pouvoir yoo xam ne bu ko neexoon day ne lañ ko proposé woon dina ñëwaat ñu defaraat affaire yi mu bokkaat, te kon bu boobaa président Diomaye du fi nekk. Mais ànd bu Yàlla rek tax la moo tax doo ci mës a gis wóor. Ñun de loolu lañ gëm. Moo tax ñu wóolu leen ba tànn leen ba teg leen fi. Kon gis nañ ne ànd lay doon boo xam ne daal njëriñ li ci feeñ bokk na ci résultat yi feeñ fan yi. Surtout ñun ñi nga xam ne ay baykat lañ. Suñ xool sedd na sedd boo xam ne, ndax boo xoolee bi ñëwee déjà fekk nañ fi bor boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yore wàllu semence bi, di séddale jiw wi, boru entre 2021 2022 bi ñu leen yoreloon. Presque plus de 30 41 milliards. Def nañ le tout ba nga xam ne fay nañ 2021 ak 2022, loolu fay nañ ko, fay nañ leen ko. Ba li nga xam ne moo jógee ci 2023 jëm 2024, ñu ngi xool noo xamee ne dinañ ko càmbar boo gis loo xamee ne nii dëgg la, lu baax la, ñu fay leen ko ci. Li nga xam ne nag dafa laaj ay audit, laaj yeneen, ñu càmbar koo pare soog leen koo fay. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy baykat yi, ñi ñu doon séddale jiw bi di ñu ko andil, kon jox nañ leen pouvoir ak xel mu dal boo xam ne fay nañ leen nu war a mën a taf. Kon ñun suñ nawet sant nañ ci Yàlla. Kon loolu ànd bu dëggoo moo ànd lii tey. Ba tey tax na même ci biir loolu noonu, ñun baykat yi, boo xoolee li nga xam ne mooy semence bi, daanaka président Macky Sall da ci doon def ay 100 milliards la ci doon joxe. Te ñii bi ñëwee dañ defaat dolliwaat ci beneen 20 milliards, mu nekk 120 milliards boo xamee ne nii dafay dañ ko ci yokk 20 milliards boo xam ne yokk nañ ko ci rien que rek pour lépp loo xam ne lu war a jëm ci jiwu la, war a jëm ci engrais, war a jëm ci urée, yooyu yëpp mën a yemb, mën a dagan, boo tax na ñun ñu war ci mën a jot. Te suñu xel dafa gën a dalati bu biñ ci dugalee armée bi, ndax ku ne xam na ne militaires yi moom, lu ne leen waaye mën a waxal ba mu des ay corrompre. Kenn mënut leen a corrompre. Kon loolu dina gën a dalal xel surtout ci ñun baykat yi. Kon ànd bu am njëriñ moo waral liy feeñ. Kon yaakaar naa ne ñooñu seenam ànd am na njëriñ. Te Sénégal, souveraineté alimentaire bi nga xam ne moom lañ bëgg ñun, ànd bii ñaar ñi ànd ñu ngi ko ciy gis. Te képp koo xam ne nag da nga doon ab tappalekat, wala nga nekkoon ancien ministre fii boobu ci xaalis bi, wala nga séddoo terrain yii, wala littoral bii nga doon fi tabaxkat, doo bëgg ñaar ñi seen ab ànd continuer. Li ngay bëgg mooy président Ousmane éloigné président Diomaye, ñu kàccoor yi nga xam ne ñoo fi jotoon a nekk dugg ci biir président Diomaye, ci biir palais bi, jaxase ko ba projet bi bëgg mu yàqu, ñu jóg di am ndam. Waaye duñ ko fi amee nag. Fu Diomaye ne benn, incha Allah Sonko dina ne ñaar. Loolu moom na leen leer. Bu palais bi bu doon benn néeg sax, ñoom ñaar a koy séddoo tëdd. Ñun parce que ñun loolu moo ñu neex, moo tax ñu fal leen, loolu lañ bëgg. Kon lépp loo xam ne mën nañ ko ba président Diomaye àndam ak président Ousmane continuer gën a dëgër rek, dinañ ko def incha Allah pour ànd boobu noonu gën a neex.
D'accord.
Incha Allah.
Alors li nga wax léegi ci diggante président de la République Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, récemment gis nañ ñoo xam ne dañoo génn sax di ñaawlu le fait que Ousmane Sonko en tant que premier ministre di dalal ñoo xamante ne ni ay ambassadeur lañu. Bokk na ci ambassadrice bu France, ambassadeur États-Unis, ambassadeur bu Maroc. Am ñu jàpp ne bu dee ci texte yi rek lañu sukkandiku, maanaam di dalal ay ambassadeur, loolu dañu ko réserver exclusivement au président de la République. Donc dañu jàpp ne Ousmane Sonko maanaam fa mu war a yem daal en tant que premier ministre yemu fa, waaye dafay dugg ci biir po président de la République bi. Ba léegi am ñoo xam ne daal daanaka dafay mel ni Ousmane Sonko di occuper benn place bi wala bokk di nduru koo xamante ne sax daanaka moom mooy président de la République, daf leen di déranger.
Waaw, xam nga bu fekkee da ngaa nekk ci kër, nga fekk fa borom kër gi, nga ñëw mu doy la lool. Jël caabi kër gi jox la. Ne la néeg yaa ngi noonu, néeg bu la neex tëddal, néeg bu la neex fanaanal. Waaye ma ne la kër gi kat di nga fa def lu baax de. Gis nga nit ñi, xam nga lan mooy seen problème? Lu baax Sénégal dafa mel ni bëggatuñ ko. Te li ma gën a jaaxal mooy jamono ji dafa mel ni ndaw ñi dañoo bëgg lu baax, bëgg changement, ñenn ci mag ñi bëgg leen koo xañ. Waaw, président Diomaye moo jël premier ministre fal ko, wóolu ko, jël lenn ci ay pouvoir am wëlbati ko jox ko, ne ko dama laa jox ndax ngay mën a doxal. Léegi nag xam nga ñun dañoo amoon benn habitude boo xam ne képp ku faluwaan fii, balaa ngaa am jàmm di nga dem France. Mel ni ku siyaare ji Macron.
Mel ni koo xam ne moo lay wax li nga war a def. Waaye gis nga nag, bay ca sa wéewu tànk la olof wax. Président Diomaye dafa njëkk ci président Ousmane, jël ko teg ko fi, wóolu ko. Ba ñi nga xam ne dañuy ñëw, balaa kenn dal ci président Diomaye, di nga dal ci président Ousmane. Ndax doy loola te nag premier ministre du wut caaxaan. War na mën a am droit ak pouvoir u dalal ambassadeur yi. Mais loolu lan la ci waay war a mën a ñaawlu? Xanaa kay man dama jàpp ne nit ñi dañoo waroon a mën a wax ne rafetlu ne président Ousmane lii muy def de, xol sedd na si. Ndax mu ngi may président Diomaye temps bu mu mën a génne pour mën a dox, pour mën a lijjanti contrat yi, mën a gisee ak collègue am yi nga xam ne ay président lañ nekk fii ci Afrique. May bu mu may ko ba tax mu jël charge bii nii, même bu fekkoon président wax ko ko te fekk na président ko dogalal, loolu dañ cee waroon a kontaan ndax ñu mën a may suñu. Mais bu fekkee yaay président, bëgg a dalal ambassadeur, bëgg a génn uuti ay partenaire, bëgg a gisee ak say moromi président, mais yow, mais nit nit rek la. Te dañ leen a fal pour ñu jàppalante, te jàppalante boobu noonu ñu ngi ci. Xam nga nag, waa APR, man dama leen a yërëm ndax naqar bi leen nar a rey moo ëpp. Moo tax gis nga lépp fan yi li ñuy xewal na président Ousmane génnee loxoom, président Ousmane daf ci takk rib.
Sànq sax gis naa ku ne lan moo tax mu yéeg ci kaw tapis rouge bi.
Xam nga loolu mooy xol bu jeex nag. Kon da ngay xam ne ñoom ñu ngi leen di seetlu, ñu ngi leen di seetlu lépp lu ñuy def. Waaw, mais yéeg ci tapis rouge lu ci nekk, loolu am na lu ko ëpp doole. Li ëpp doole nit ñu tëj la ci prison, ñu ne la tànnal, wóolu nañ la, nga ne man diw laa wóolu, jël ko tànn ko, yóbbu ko mu dem élection, wëlbatiku di ànd ak moom guddi ak bëccëg di ko campagne le. Waaw, lu tax waxu ñoon ne bi ñuy campagne lu tax ñu bokk oto? Lu tax kaasu ñoon lool bi ñuy campagne? Lu tax kaasu ñoon ne président Ousmane dem nañ ba benn moment dafa jël mbooleem ay cortège am presque jox ko président Diomaye, dem ànd ak ñenn? Lu tax kaasu ñoon lool? Duñ ko kaas ndax biñ ñëwee nag ba nga xam ne njëriñ a ngi commencé feeñ. Léegi nag ñu ñëw bëgg a dévier nit ñi. Xam nga dañoo bëgg a dévier nit ñi ci maanaam résultat yi nga xam ne nguur gi ñu ngi koy teg. Ñoom loolu lañ bëgg a dévier nit ñi pour andi problème, andi ay wax ba nit ñi mën a dootuñ mën a concentré wu ci lu baax li nga xamee ne nii ñoom ñu ngi koy teg ak ñu ngi koy def. Waaye mënuñ koo nëbb. Xam nga lii sax sant Yàlla. Ndax demoon nañ ba benn moment patriote yi ñenn ñi ñu bari toogoon nañ. Ñii kaasatu ñoon, ñi doon génn génnatu ñoon, classe ak moolaa gi, classe ak ñu ci bari génnatu ñoon pour def yenn laay fi. Te ñii ay saay-saay lañ yoo xam ne buñ leen mayee benn cersa laa la wax, ñu dugg ci palais bi jaxase ko. Waaye nag duñ leen ko may loolu nag. Na si seen xol, na si seen xel dal, suñ seet te sedd ci, te xam ne incha Allahu rabbi lépp loo xam ne ab ànd laaj na ko laa wax te jar na ko, dinañ ko def ba ñuy continuer ci jàmm ak salaam.
D'accord.
Incha Allahu rabbi.
D'accord. Alors ba léegi ci ki nga xam ne moom moo di président de la République ak son premier ministre. Bokk na ci lu bëri loo xamante ne askan wi ñu ngi koy xaar ci ñoom. Lu jëm ci ay rapports yoo xam ne jot na génn, ay nit ñoo xam ne jot nañ leen épinglé ci xaalisu Sénégal yoo xam ne jot nañu koo laal. Tey jii nit yu bëri di xaar à ce que yoon def liggéeyam par rapport ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo détourné xaalis ak lu bëri loo xam ne xewoon na ci biir réew mi ci ay injustice ñu tegoon ko ci kaw ay nit. Tey jii ci sa xalaat, lan la ñuy xaar tey jii ci justice jëm ci nit ñooñu nga xam ne tey ay rapport daf leen épinglé wala ñoo xamante ne nii tey dañoo defoon ay ñaawteef ci biir réew mi?
Waaw, xam nga damay wax ne yàkkamti baaxul. Nit ñi nañ def ndànk. Ñun ñu ngi fi ba 5 at. 5 at du 5 fan, du 5 guddi, du 5 weer, 5 at la. Te gis nga saaga yàkkamtee xeex la. Te gis nga li ko dale, dama ne président Macky Sall ci boppam, fu mu mën di jaar sax ci kàttanu Yàlla dinañ ko jëli, andi ko, teg ko fi, atte ko. Ndax balaa dara moom mooy premier bi nga xamee ne nii li fi war yépp ci régime am la.
Kon da nga ànd ci naan dañoo waroon lancer mandat d'arrêt international contre le président Macky Sall?
Non, loolu dafa war ci Sénégal fi mu ne, dafa war ndax lu ñëpp di xaar la. Ndax nag kër lu fa xew, borom kër ga la, borom kër gaa ko seetaan, borom kër gaa seetaan. Bo yow bu fekkee da nga nekk borom kër, say ñaari jabar di xeex wala say ñaari doom di xeex, nga taxaw fee ne sama yoon newu ci, lépp lu am mooma. Te it nag il faut ñu lancer ko mandat d'arrêt, incha Allahu rabbi. Te gis nga ñii nekk ci réew mi nag, ñu yaakaar ne duñ leen woo.
Ndax gis naa sax ministre bi nga xam ne moom lañ dénk ci wàllu justice beeg yu demee noonu, moom dèjà wax na ci rapport yi. Dèjà nee na lépp loo xamee ne ni rapport la bu fi tegu, dinañ ko càmbar. Kon ñun dafa am na ñuy doxee. Xam nga, président Macky Sall dafa ñëwoon commencé jàpp fii, andi fii, teg ñenn ñi, mu dem ba ci digg mu waxtaan juboo, mu jël seen dossier yëkkati conc bi baleen ñu dem, ñenn ñi mu teg ci conc bi. Ñun doxewuñ noonu. Gis nga, nguur du wut fayantoo. Nguur bu fekkee da nga ko déparé pour déparé ko fayantoo, da ngay essuyer. Moo tax dañoo demee xel noo xam ne mbir mi, président Ousmane ak président ministre bi nga xam ne moo yore wàllu justice bi, ñu ngi def gëstu boo xam ne bu ko nit ñi xamoon, duñ yàkkamti. Te ñun xam nañ ci lu bari. Tey dinañ ko càmbar benn par benn, ndax déjà yoor yoor gis nañ keroog rek ki nga xam ne yaay Fatou bi nga xam ne génnee nañ ko. Plus de 600 millions yoo xam ne dépassé na ko sans justification. Loolu noonu lañ koy defee nag, parce que ñun dañ leen bëgg informer ba nit ñi xam li xew. Ba pare ba ñu xam ne rapport yi, diw mi épinglé na ko, diw mi épinglé na ko. Bés boo déggee ne diw moom ne nañ ko ci andi teg nag, kenn du mën a laaj lu mu def. Bu boobaa ñëpp dinañ xam li mu def.
Ndax la doon xew mooy dañ daan jàpp nit, nit ñuy laajte waa diw moom lu ñu ko jàppee.
Waaw kay, xam nga loolu pour man nguur war na doxee noonu. Nguur da nga war a yee nit ñi bañ yeewu, nga ne leen xool leen bañ gis, ñu xam ne diw mii épinglé nañ ko. Mbuur 4 lañ fa def ñëpp xam nañ ko. Littoral bi lañ fa def ñëpp xam nañ ko. Accord de pêche yi nga xam ne ñu ngi ko doon signé, di ko signé ak gars yi ak ñenn ñi nga xam ne dañu jël ay contrat def ci ay prête-nom, sous-titré ko, jaay ko yenn tubaab bi, ñu génnee leen boo xam leen. Moo tax ministre bi nga xam ne moo yore wàllu pêche, ba mu ñëwee déjà moom publier na ay rapport. Gis nañ ñu ngi xool prête-nom yi boo xam ba càmbar ko boo xam leen. Loolu bi ñëwee dinañ ko defee nag ci ministre bu ne. Léegi nag bu ko defee dinañ xam ñi nga xam ne ñoo yore, ñi nga xam ne épinglé nañ leen, ak ñi nga xam ne takk nañ ci, ak ñi nga xam ne ay prête-nom lañ. Ñëpp ñu lijjanti ko ba teg ko ba sénégalais yi gis ko, parce que ñun jub, jubal, jubbanti lañ andi. Donc lépp dafa war a leer ba pare soog ñu songu leen. Waaye na la leer ne kenn ci ñoom laa wax du rëcc, kenn mën da rëcc, soit nga doon ministre. Te gis nga ñi ma gën a yàkkamte nag mooy waa Covid bi. Gis nga waa Covid bi, parce que ñeme Yàlla weesu wut nga tëj nit ñi. Saa yoo xëyee naan leen 10 cas, 7 cas. Tey wéet di paajoo di lekk ay xaalis. Léegi nag ñooñu nag ñu ngi ci seen kaw. Moo tax damay wax ne bu benn Sénégalais yàkkamti, ñun nañ def ndànk-ndànk, raay dina jub te dinañ ko jubal te dinañ jubanti li fi dëkkoon, li fi dëngoon. Parce que Sénégal am na xaalis, mais dañ ko jël paajoo ko ñii fi newoon. Maanaam boo bëggee dégg dëgg, dañoo tiit ba pare foqale. Parce que yow mënoo fee nekk di luye, toog ñun jox la ci benn régime, balaa ñu naan régime ba jeex na nga nekk milliardaire. Te ay milliardaire nag duñ toog du xool ñuy opposé wu ak ñun, parce que loolu erreur weesoo ko. Moo tax may wax ne képp koo xam ne rek na nit ñi dalal seen xel te xam ne benn par benn ñu ngi koy lancé, te ci fan yu néew ci kàttanu Yàlla dinañ dégg ay dossiers yu garaaw yoo xamee ne nii fii ci Sénégal fii. Ay ministre ak lu ma xamul sax ak ay directeur général dinañ leen dégg seeni dossiers taxaw. Loolu moom buñ ci yàkkamti, te incha Allah dinañ ci ñëw ba lépp leer benn par benn. Incha Allahu rabbi.
D'accord, alors loolu ci lu jëm ci wàllub reddition des comptes la. Waaye daanaka bi président Bassirou Diomaye Faye nekkee ci bopp réew mi ak léegi, comme ni nga ko waxee, dem na sax ba ay nit di fëgg ci kaw taabal ji naan kañ la ñuy teg loxo ñenn ñi. Waaye fan yi mu am ñu jot a teg loxo ci ay kaddu yoo xam ne yëkkati nañ ko jëmale ci ki nga xamante ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Ba procureur daal di ci autosaisir, teg leen loxo. Ku mel ni Bah Diakhaté, nga xam ne la mu wax defe naa ku ne dégg nga ko, ak ki nga xamante ne moom moo di imam Cheikh Tidiane Ndaw. Donc ay kàddu yoo xamante ne dañ ko yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Balaa sax ñuy wax ci yeneen, naka nga jàngatee wala naka nga réagir ci ba nga dégloo kàddu yooyu nga xam ne ni moom la ñu yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko?
Waaw, mu nekk kàddu yu ñaaw yoo xam ne dama jàpp ne même nit bu nekkee sa noon sax waroo ko ko wax. Ndax dafa do baat bu garaaw boo xam ne Yàlla ci boppam daf ko bañ. Boo alag ci aw xeet, mu nekk ay mbir yoo xamee ne xeet lëmm alag nañ leen ci. Ndax Yàlla bañ mu ngi ko bañ. Su fekkee da nga mën a toog fii ci Sénégal, xam nga nag gémmiñ guy naaj ci du wax jàmm. Te Jaxate ñim fi tooge dañoo bari. Dégg nañ fi si Serigne Habib Sy bu doomi Maam Abdou Aziz lu ne wax na ko fi. Sëñ Moustapha Sy lu ne wax na ko fi. Man mii sama sëriñ Baye Mbaye MC lu ne wax na ko fi. Gis nga nag, dafa am loo xam ne boo ci nekkee di ko def, bés dina ñëw di nga xam ne lii nga doon def duhut lu baax. Parce que président Ousmane, ñii dañ fi nekk woon loo xam ne lu leen neex wax, dara du la ci fekk. Te man li ma njëkk a jaaxal sax, ki nga xam ne moom moo convoqué Jaxate mi, moom moo fi nekkoon jamonoy Macky Sall.
Oui, Abdou Karim, Abdou Karim.
Waaw.
Guèye.
Te gis naa ci vidéo boo xam ne jamono yooyu la ko defoon. Waaw, moom ñun dañuy njëkk a laaj sax lu tax jamono yooyu woowu doon ko. Kon bu ñuy naan justice, yenn justice yi, parce que gis nga Sénégal, xam nga lan la ñu war a bàyyi. Président bi lii la bëgg, lii lay def. Justice du doxe noonu. Justice da nga war a xool li nga xam ne mooy fait yu concret yu nit mën a teg loxo, yu réel nga def ko, yoo xam ne nii kenn du ci sikk sàkk. Mais nag Bah Diakhaté déjà dafa am ñoo xam ne boo leen laalee, say problème yi daaw ak yu daaw jéeg yépp ay sulleeku xaale.
Ndax vidéo bi yàgg na lool, xamuñu lu tax mu jékki-jékki rek sullikuwaat ak kàddu yi imam bi yëkkati bañ teg ko ci loxo, te loo xam ne 2022 la woon.
Waaw, xam nga bu fekkee da ngaa dëkk ci wax ju ñaaw, di ko wax, da ngay dem ba fàtte ne sax ña fa newoon di la protéger neexatuñ fi. Te moom loolu la fàtte, dafa fàtte ne ñi ko doon protéger nekkatuñ fi. Te léegi nag liberté moo am. Seetlu woon ne dëkk bi fi mu ne booy dox, ñëpp la seen xol yi sedd, ñëpp ay firi, ngelaw li sax dafa neex, parce que jamono ji indépendance dafa am ci dëkk bi. Léegi nag Bah Diakhaté ak imam boobu nga xam ne mooy Ndaw, boo xoolee imam Ndaw sax li mu def moo gën a garaaw. Ndax lu tax mu gën a garaaw mooy jàng na, am na xam-xam, xam na li Yàlla wax. Te Yàlla dafa wax ne wa qulu linnaasi husnan, dee leen wax ci seeni mbokk jullit yi lu rafet ak lu baax. Loolu moom xam na. Kon ba nga xamee ne xam na ba pare, ku xam nag du wax lu ko wóoru, ku xam du wax loo xam ne day na ci diw laa ko dégg, ndax Alquran doxewul noonu. Ki xamul nag buy wax di waxe xolam ak di waxe ngir bañ nit ak di waxe ngir lu ko neex ba looloo ko dal. Mais kee dafa xam li Yàlla wax ak li Yàlla àtte ba pare di wax ne dégg naa. Gis nga xaalis, kuy sëriñ wala kuy jàngalekat wala képp kuy doomu aadama, da nga ko war a moytu. Ndax ñu bari dugg nañ ci liñ dugg moo leen ci dugal. Mais bu fekkee kaa Bah Diakhaté la, déjà am na yeneen plainte yu ko fekk si. Parce que boo xoolee kaa ñi nga xam ne ñaari gendarme yooyu kenn gisatul leen, dégg naa seen wàllu famille boole nañ ci beneen plainte. Kon moom fi mu ne am na beneen problème.
Ababacar Mbuub itam porté na plainte contre Bah Diakhaté.
Waaw, xam nga loolu moo tax ma ne la président Ousmane nag dinaa ko wax waxaat ko. Damay wax ne nekkal oustaz, nekkal waaraatekat, nekkal politicien, képp ku ko baxut balaa ngaa dee say mbir dina weeru. Te nag ñi ko defoon yëpp weeru nañ nag. Loolu ne ko nit ñi bàyyi xel. Ndax nag président Ousmane nag du wut koo xamee ne ni ku naaw dal ci kawam itam di nga arriéraat bëgg cee génn mu tëla. Parce que nag ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo booleeg moom, tëdduñ di nelaw. Te ba mu gënee métti ñu jàkkaarloo ak Macky Sall ak mbooleem régime am, mu gën a métti, def nañ ci ñaan ci Yàlla ba Yàlla sutural ñu may ñu ndam. Kon du wut léegi la ñu mën a xeex. Gis nga waa APR mënuñoo def, mënuñoo opposé wu. Ndax président Ousmane xam-xama koy opposé wu, mais pas wax ju bon. Ndax wax joo xalaat ci lu ñaaw ak ci lu bon, waaye dégg nañ ko. Te terewul mu ngi doxal, te terewul Sénégalais yi moom lañ fal, te terewul Sénégalais yi moom lañ bëgg. Kon ñoom nit ñi dañoo xamoon ne li ñuy def waa APR, ndax gis naa ñenn ci ñoom ci ay seen gaa yooyu ne dañ koy jàppale, ñëw ne dañ koy soutenir. Te ñoom ñooñ di ko soutenir, na ci kenn génn rek wax li Bah Diakhaté wax. Bu fekkee bëgg nañoo xam ne baax na baaxut, wala baa ci yoon la ne wala nekkul ci yoon, na kenn ci ñoom rek jël micro rek ne baa li mu wax dara nekku ci, man sax mën naa ko wax lii ak lii ak lii la. Doo ko dégg de. Ndax képp ku ko ci def tey laa la wax, balaa ngoon du jot nga fanaane ci kaso. Waaye nag ñoom dañoo nekk nagu sarax. Baa lii mën a doon koo bañ a dal de, parce que nagu sarax la woo xam ne ñi nga xam ne ñoom lay xeexal ñu ngi dem toog, moom mu jóg jël engagement am di ko teg ci as gor su set wicc, su sell, su ay mbiram leer, soo xam ne képp koo gis bëgg ko. Gor soo xamee ne nii lépp lu mu la wax di nga ci teg sa bët. Gor soo xam ne jub ak jubal ak jubbante la andi, mooy président Ousmane. Ko képp ku teg ci doram deram lu setul, di nga ko setal ba mu ne wecc. Yaa ko taqal, yaa koy sangaat ba mu set wecc. Ndax noonu la ko Yàlla bind, na ko nit ñi nangu. Billaay, gis nga bu nit ñi nangu xoon, ku nekk li la Yàlla may, kon kenn du sonal kenn. Mais nag baa nag moom yërëm naa ko, di ñaan itam Yàlla, ah, Yàlla na Yàlla na yeen bi oyof ci ko.
Surtout imam nga xam ne moom ba sax moom la mu wax mooy assumer la mu wax et que voilà, day ab indi ay preuve. Waaye imam moom dafa xam le ne moom xam na ne dafa juum, nangu na ne dafa juum te mi ngi jéggalu.
Waaw, mais daf cee yéex, ndax man sëñ Baara Ndiaye, ku ñëpp dégg nañ ko. Nee na woo na ko téléphone ne ko jéggalul, jéggaluwut. Ma ne dégg naa ci yoo xamee ne ni aussi ay nit, imam Dramé dégg nga ko, nee na woo na ko téléphone ne ko jéggalul, mun a jéggaluwul. De léegi nag yow bu fekkee ne yow da ngay bàyyi ba dem ci kanamu justice foofu, ay dama maa ngi jéggalu amu fa de. Bu fekkoon ne ba mu ko defee ba ko ñooñu ooyee, ndax ay doomi daara la, ñun ñëpp xam nañ ne suñ mbokku daara saytaane këf na ko, àddina këf na ko, bëgg lu neex ay ñenn ñenn këf na ko ba wax na lu mu war da wax. Woo nañ ko pour waxtaan ak moom ne ko dellu sil ba dégg nga sax DG bi nga xam ne mooy Malikia. Dégg nga seede bi nga xam ne moom la seede ci président Ousmane. Dégg nga ñenn ñi nga xam ne dañoo bëggoon jóg ne dañuy def ay marche ak yu kenn xamut pour ne dañ koy mu taxaw leen carrément ne leen ñoo tooñ. Suñ mbokk bu tooñee da ngeen koy wax ne yaa tooñ, ba leen li ngeen di def. Ku ne wut ci dëgg da nga koy ne yaa ne wut ci dëgg. Bi ñun ñoo ñëpp nag bi nga xamee ne oo nañ ko ngir waxtaan ak moom ci njekk, ngir mu baalu, ngir mu tuub te xam ne juub na. Bu accepté woon loolu ñu di ko wax mu def ko, kon lii yëpp du ko ci fekk. Waaye nag bëy dafa wéy mbuus. Xaw ma kande, waaye moom bu génnee, xaw ma kuy waxati ci président Ousmane, waaye du la moom. Ndax nag gis nga Yàlla ñëpp la fi neyal. Nit ñi dañoo xamul ne kiy jàng alquran ak ki koy séddale, ki koy waaraate, kii teral nit ñeeg ñu ne la sëriñ nga. Gis nga Yàlla moo mën a jël benn waay bu nekk ci mbalin mi def ko, def ci moom loo xam ne yow mi ne ci télé yi ñëpp di la gis, nga ne am nga xam-xam, xaaj ak xaajaat bi nekkut ci yow. Te président Ousmane dañ ko jàppe comme politiciens yi nga xam ne ñoo fi nekkoon daaw ak daaw jéeg. Depuis 60 ba tey du ñu rey. Loolu lañ jàpp te loolu lañ xamul ne ñun dafa wuute ak ñooñu. Waaye nag dinañ ko xam parce que ñi ko song yëpp a ngi daanu. Dinañ daanu benn par benn boo jeex. Te terewul président Ousmane di jugaat benn par benn di gën a avancé.
D'accord. Alors démb ñu gis ci benn jotaay le xalif général bu Medina Baye, Cheikh Mahi Niass, ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, daanaka di ñaanal ku mel ni Bah Diakhaté ak ki nga xam ne moom moo di imam Cheikh Tidiane Ndaw. Mu nekk en tout cas kàddu yoo xam ne jaaxal na ñu bëri. Naka ngay jàngatee kàddu yi nga xamante ne nii dégg nga ko mu jóge ci xalif bi, ak ban réaction nga ci am?
Waaw, yaa ngi may laaj ci loo xam ne nag dégg naa ko comme ni ko ñëpp déggee. D'ailleurs maa ngi seetaan léegi benn vidéo Asoura Fall. Mën naa ne waxal nañu ñun taalib Baay yëpp liñ bëggoon a wax. Ndax ku nekk sa kilifa di nga dégg ci moom loo xam ne man dama jàpp ne waxuñ ko li am. Dama jàpp ne kilifa gi waxuñ ko li nga xam ne réellement moom la baa wax. Ndax Momadul Maay Ibrahima Niass, xam-xam bi ko Yàlla may, di téye kaamilu alquran bi Baqara ba minal jinnati wanaasi. Gu mat kilifa du xam mukk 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 ne nit dafa tooñ ak wax wax ju bon mu ciy ànd ak moom. Loolu déedéet, loolu mën na nekk. Waaye nag man damaa jàpp ne waxuñ ko li nga xam ne réellement moom la Bah Diakhaté wax président Ousmane, wala ñu tegal ko ko mu déglu ko. Ndax boo déggee sax bi muy wax, yaa ngi dégg mu ne nu mu tudd, ñu ne ko Bah Diakhaté. Kon kooku man dama jàpp ne kilifa dañ koy dimbale, kilifa duñ ko dugal ci yenn yi. Ndax loolu baaxul, ndax dafa am ñu topp ci gannaaw, am ñu ko bëgg, am ñu koy bàyyi xel. Koo xam ne xalifa la boo xam ne duut xalifa ay sénégalais kese. Àddina foo xam ne doomu aadama nga fa di noyyi, am na fa taalibe. Fu àddina mën di nekk laa wax nag, nit ñu weex ak nit ñu ñuul, am na fa ay taalibe. Kon damay jàpp ne kilifa yi nañ leen di wax li nga xam ne réellement moo nekk ci terrain bi. D'ailleurs gis nga waa APR yi, daanaka góor ñi ñëpp yàq nañ leen. Boo demee ba gis ne sëriñ si sax nangootuñoo génn wax, ndax la nga xam ne moom lañ leen gëmloo woon ci président Ousmane, ñi bëgguñ sëriñ si, ay salafiste lañ, gëmuñ gàmmoog màggal, gëmuñ siyaara, dem yàq seen der boo daanaka benn kilifa ñemeetul leen a recevoir. Loolu dañoo dem boo xam ne loolu yëpp ñu doon wax ci ñoom te terewul. Gis nga dañoo fàtt ne sëriñ du fal. Doomi sëriñ du fal. Yàlla mooy fal. Tabaaraka lazi bi yadihil mulku. Gis nga nguur ci loxo Yàlla nekk. Bañ demee nag ba nga xam ne Yàlla leeral na mbir yi ba nga xam ne Sénégalais yi lépp lu ñuy wax terewul fal nañ président Ousmane. Sëriñ si dem nañ boo xam ne ñii dañ leen doon jaxase ak ñii. Léegi nag dem nañ ba leer. Yow président Diomaye li mu def Touba def ko Tivaouane. Te président Diomaye ñu bare xamuñ li xew ne li tax demagul Medina Baye ba tey. Woo na xalifa bi bu yàgg.
Waaw, loolu révélation la.
Loolu
ndax démb rek am na ñu doon posé wu question naan est-ce que du li président Diomaye jot a commencé dem ci këru diine yi te gisaguñu mu dem ci fu mel ni Medina Baye, lan moo waral yéex a dem googu wala lan moo ci xew?
Loolu nag lañ leen koy wax tey, ñëpp a xamee ko fii ci 313. Que ni buñ jàpp ne xalifa bi dafa am lu ko miiti, parce que xalifa bi koo xam ne da nga jiite ay état, ay niti nit, àddina wërngal këpp, ay ñoo xam ne duñ sax sénégalais, ko nit du sa problème. Waaye président Diomaye ba nga xamee ne lay dem di wër kër diine yi, la woo Mamadou Mahi Ibrahima Niass, mooy xalifa Medina Baye. Fekk na moom dafa nekkoon tournée réewi naar yi, yàgg na fa. Ndax nag moom dañoo fàtt ne mooy président Union islamique bu Afrique bii nii ju nekk ni Afrique de l'Ouest. Moom xalifa Medina Baye boobu mooy président bi. Donc ñoom réunion boo xam ne dañ ko war a am wala lépp loo xam ne dañ ko war a doxal fii ci bitim réew, moom la ñuy woo. Moo xam ba màkk ba fu mu mën di doon, moom mooy dem teew. Dafa nekkoon nag ci ab tournée. Semaine bii ñu nekk nii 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 ci la ñëw. Ndax Medina Baye day am chaque année njàngam kaamil moo xam ne 3 fan lay nekk. Ren ñu jàng presque plus de 50 et quelques kaamil ngir ñaanal réew mi jàmm. Daanaka ci la bi mu ñëwee yàggut ci la ñëw. Mais moom waxoon na président Diomaye ne ko damaa tukki, mais saa yu ma ñëwee incha allahu rabbi di nga fa yëg si. Ba président Diomaye xamal ko ne ko saa yoo ñëwee dinaa fa yëg si. Mais président Diomaye bu dul dara ki mboote ba njaboote ñëpp, mais naka lay mën a demee fii di bàyyi fii te Medina Baye goog Diomaye fa gañe, moo fa gañe de. Kon nit ñi nañ am xel te xam xalaat ne gis nga sëriñ si amuñ problème, mais ñi wër sëriñ si ñoo am problème, te dara waralu ko nag lu dul xaalis. Loolu kon na ko nit ñi ñëpp xam tey, mu leer ci ñoom une bonne fois pour toutes, nga xam ne dina leer ci ñëpp incha allahu rabbi.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee wala bokk ni ko ñu bëri dénoncé, dafa mel ni yenn saa ci ñiy wër kilifa diine yi daf see am ñenn ñoo xam ne xëy na wàllu politique mooy tax ñu koy def wala daanaka yenn mbir, waaye dañuy gis ne dañuy wax loo wala di jëfloo kilifa yi loo xamante ne daanaka dafa am lu bëri lu muy yàq.
Waaw, ndax xam nga ki nga xam ne ay junne junne nit bu waxee mën nañoo ne bismillah, bu nee jóg leen mën nañoo jóg. Kon kooku bul nekk ci wetam xaalis di tax nga koy wax lool leen naan ko lii moo fi xew te fekk na lii xew fi. Te yenn yi ku ne xam na ne Sénégal fii sëriñ si xalif général yi luñ soxla luñ état dara, ndax lépp luñ bëggoon tey bu ko état defut sax seeni taalibe mën nañ leen koo defal luñ soxla état. Moomu dul maay lee nga xam ne mu ngi koy def fee ne ci Medina Baye, ñëpp di ci teg seen bët, loo xamee ne daanaka mën nañoo ne xaalis bu weex tàll la, ñoon soxla wuñ dara état. Mais ñi nga xam ne ñoo wër sëriñ si, ñenn ñi ay bëkk néeg, ñenn ñi kenn xamul luñ doon, dañuy jël sëriñ si di leen jox information yoo xam ne du dëgg, du yoon te teguwul ci yoon, te loolu duut lu baax. Te gis nga waa APR seen xaalis lañ yor nag ñoom. Fépp ku leen ubbil bunt dinañ fa dugg, loo leen laaj jaral na leen ñu jox leen ko pour yàq der. Waaye damay wax ne yàq der nag bu doon tax der yàqu, kon président Ousmane ak président Diomaye seen der yàqu na. Waaye yàq der taxut der yàqu. Nit di nga koy wax lu ñaaw te fekk xamoo ne yaa ngi koy defal lu baax. Kon yaakaar naa ne loolu nga xam ne ñu ngi koy defloo kilifa yi baaxul. Te képp ku koy defloo kilifa nag, moo xam mu yéex moo xam mu gaaw, di nga weeru, ndax xaalis dong nga tax nag, leneen taxul. Waaye ku ne xam na ne xalif général yi nekk ci dëkk bii Sénégal gii xamuñ parloo ban boo xam ne nekk na ci ñoom. Mais ñi leen jege ñooy def lu leen neex ndax xaalis, dara wara du ko lu dul xaalis nag. Bu la ci kenn wax leneen lu dul ne xaalis a tax ak par ak ñenn ñi bañ guñ bañ président Ousmane képp moom moo leen ko yóbbe. Waaye nag suul ker du ko teree feeñ. Ak koo mën di dox, bañ jullit baaxut, surtout rawatina ku mel ni président Ousmane. Koo xam ne kaamalu Yàlla bii boo sëggee mu sëgg, nga dem mu dem, nga firi mu firi, nga wax mu wax, kooku bu dul dara sax waay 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 bañ ko baaxul. Waay nit ñi nañ bàyyi loolu, loolu baaxul daal. Loolu daal nañ ko bàyyi rek te Yàlla rek tax, te ñu ñaanal leen ñu doxal ci jàmm, jubal ci jàmm, lépp dox ci jàmm daal incha allahu rabbi. Yaakaar naa ne loolu moom Foofu rek lañ ci yem daal.
D'accord.
Incha Allah.
Ayca, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waale ak internet yu 313 digital. Ak boo amee message boo xam ne bëgg nga ko lancer Sénégalais yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, moo xam ci biir réew mi mbaa bitim réew.
Waaw, gannaaw dara ñu ngi leen di nuyu. Di wax ne ñu ngi woo ñëpp ci site bi nga xam ne mooy 313, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, macha Allah. Di wax ne nag ñun ñi nga xam ne Yàlla boole woon nañu ak président Ousmane, ñu daan toog ci suñ der yi, téye suñuy kurus. Mu jaral ñuy dugg suñuy xalwa, jaral ñu jël suñ xaalis di génne ci suñuy sarax pour mu jël ci réew mi, wala pour mu teg fi nit, wala pour mu mucc ci jàmm. Gis nga lam ñu jaraloon noonu, nañ xam ne jaral nañu lu ko raw nag pour mu réussir. Ndax nañ xam ne nag ñun xam nañ lu bari ci dëkk bi. Xam nañ ne sax ñu ngi jël ay sëriñ sax nag di leen fay pour jaxase ñaar ñi, pour seen diggante yàqu, pour def ay liggéey sax ci seen diggante président Ousmane ak président Diomaye, pour seen diggante yàqu, pour ñu mën a ne wala lañ doon wax ak nii. Ñun nañ xam ne ñun xam nañ loolu. Ñun tëdduñ di nelaw nag, am na lu ñu Yàlla may. Nañ xam ne xam nañ côté nag, nañ xam ne guerre la ñu déclaré. Gis nga fi mu ne nii, waa APR, ñun sëriñ si di ñaan lañ déclaré guerre, mais déclaré wuñ guerre président Ousmane ak Diomaye. Ndax li ñuy pexe yëpp nañ xam ne xam nañ ko, te dinañ ci taxaw ci kàttanu Yàlla, téyaat suñuy kurus, ñaanal Yàlla bu réussir am, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, Yàlla may leen réussite ku mat sëkk, incha Allah. Goo xam ne président Diomaye dina jeexal, président Ousmane jëlaat defaat fi ñaari mandat, président Diomaye ñëwaat. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla ñu ko Yàlla defal, incha Allah. Wa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di la jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne seq nañ ko, Serigne Ndiaye Barham Niass. Jaajëfal itam internautes yi nga xam ne ñoo doon àndandoo ak ñun ci ni ñu koy defee saa su ne rek. Fexe ba lépp loo xam ne nii lu jëm ci wàllu actualité la, ñu leen koy dégtal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jox leen dikk daje ci yeneen jotaay. Jërë ngeen jëf.